Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah. Alquran ak sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Allahu tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaye man dafa am lu ma jaaxal, ma bëgg koo laaj fii ci groupe bi. Am na benn audio ak benn vidéo léegi boo xam ne dama ko wàccee, ñu ciy wax ñu ñu xam lañ. Fan yi paase am na ci benn ustaas boo xam ne nettali na benn xadis bu wér boo xam ne yonent bi moo ko wax ci làmmiñam. Nit ñëw ni ko: yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, man sama baay dafa dee avant ñu lay yónni, fan mooy këram? Yonent bi ne ko sa baay safara la jëm. Waa ji loolu mu am ci tiis, wan ginnaaw yonent bi di dem. Yonent bi woo ko ba mu ñëw, ne ko sa baay ak sama baay safara la jëm. Ab ustaas nettali loolu, nit ñi di ci bëgg a taal dëkk bi, naan dafa manqué yonent bi respect, dafa xotti wormaam ak lu kenn xamul. Léegi ñaari vidéo, ñaar yi ma fi wàccee, vidéo bii ak audio bii.
Nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, sëñ Abdou Lahad joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu bokk na ci kataballaahu yooyu, man mi liir naa ko te mbindum loxoom la, du lu ñu sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la.
Sëriñ Tuuba Mooy Yàlla.
mooy Yàlla. Daa jébbalu woon ci yonent bi.
Daa jébbalu woon ci Rasulullah, yonent bi.
Ku ne xam na ni.
Te ku ne xam na ne.
Sëriñ Tuuba.
Sëriñ Tuuba.
Moo féete kaw.
Moo féete kaw.
Yonent bi.
Yonent bi.
Yonent Yàlla Muhammad.
Yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ko digal.
Yàllaa ko digal.
Mu jébbalu ci maamam.
Mu jébbalu ci maamam.
Yonent Yàlla Ibrahima.
Yonent Yàlla Ibrahima.
Te moo gën.
Te moo gën yonent Yàlla Ibrahima.
Ñi ci nekk doon ñu ñu xam, ku ci nekk tudd ab nit ne kooku moo féete kaw yonent bi, moo gën yonent bi, wax ay wax yu doy waar. Am keneen ku sax ku ne ka mu tudd sëriñam ba mu tudd moo gën Yàlla, maanaam moo moom ya moo féete kaw Yàlla. Léegi ñooñu di ŋawti ŋawtee ak di cëppi cëppee di tëb di dal. Damaa bëggoon xam ñoom lu ñu wax ci ñaar yi, maanaam bu fekkee ñoom dañuy wër di défendre yonent bi, dina dañuy bañ ku teg lu ñaaw ci deru yonent bi, te kële moom dafa firi xadiisu yonent bi. Ñii nag ñoom firiwuñu xadiisu yonent bi, seeni waxi bopp lañ wax, jël aw nit yëkkati ko ci kaw yonent bi. Dama bëggoon xam ñoom lan moo ciy seen taxawaay. Xam ñoom lan moo ciy seen taxawaay. Xam ñoom lan moo ciy seen taxawaay.
Ba muy wax woo audio bi, Sénégal la ko waxee. Nee na Sëriñ Tuuba moo féete yonent bi ci kaw. Gannaaw ba mu waxee ne Sëriñ Tuuba mooy Yàlla. Mais ndax bal tàkk na Sénégal ba mu wax waxu ji ne ab nit toog mu ne nit, ab beneen nit moo féete yonent bi kaw, ndax bal tàkk na? Te Sénégal la ko waxee. Ba mu ko waxee du ay télé, ay rajo ak kii nii ñu koy tiim. Kan moo wax? Kan moo jëlee waxu ji ni yóbbu ko ci ay YouTube di ko dingati? Waa ji lu mu wax ak Omar Sall lu mu wax, ban moo gën a danger? Ban la nit ñi war a jël di ko dingati, di ko critiquer boo yóbbu ko ci YouTube? Omar Sall hadis yonent bi alayhi salaatu salaam la wax, kii wax hadisu kan la wax? Wax ma loolu yëpp, mu ne Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla. Est-ce que bal takk na? Moo tax ne ma ne leen ab suufiyanke su ne moom day défendre yonent, day fen. Musuñu défendre yonent fen alayhi salaatu salaam. Xanaa nifaaq mun na leen yóbbu ñu jël benn mbir boo xam ne yow ki nga xam ne dafa am problème ak kokk, mu wax benn wax rek ñu bugg yëkkati waxu jooju noonu. Mais dañuy fenn, musuñu défendre yonent bi alayhi salaam, du bëccëg, du guddi, du fajar, du takkusaan, abadan. Kan moo musa fekkee suufiyanke muy door doomam mu ne li nga def ni dafa wuute ak lu yonent def alayhi salaatu wasalaam? Mais daaw jéeg bo Alpha indi waxu yi borom yi xam-xam yi ndi diggante ngeneel bi nekk diggante yonent bi alayhi salaatu xaw ma ak arsi, ban moo gën, ban moo kii ni, te borom yi xam-xam yi mag wax nañ. Alpha ba mu wàccalee audio boobu lañ ko partagé di kii ni, ñu ne ñu ngi suufel yonent, ñu ngi suufel yonent. Lépp defal nifaaq moo ko lal, amul benn dëgg moo ko lal. Lépp li ñuy wax gudd ak bëccëg bu jëmul seen sëriñ yi du dëgg si ñoom te du ixlaas si ñoom. Mais nifaaq mun na leen yóbbu ñu wax loo xam ne gëmuñu ko sa aslan. Moo tax ne bés bu ñu gisee benn njumte bu ndaw si ahlu sunna rek, dañuy gis ne ñu koy nifaaqee nifaaqee, yóbbu ko di ko partagé, di ko yaatal, même su fekkee kooku sax nekkul woon jubluwaayam. Mais ab nit mun na toog mu ne sëriñam moo féete yonent si kaw, ab sëriñamu Yàlla la, kooku su faatoo ñu tabaxal bambalaw. Ngeen ne yéen da ngeen défendre ab yonent. Wallahu almustaan.
Almuhim, jour bu ñu noppee ci di leeral dëgg, mbugal buy ñëw ñëpp lay yóbbaale. Jour bu ñu noppee tamit ngir leeral dëgg, Yàlla nañ fi jëlee Indi ñeneen ñoo xamante ni ñoo fi nekk di leeral dëgg. Ala kulli xaal, dañoo nekk ci dëkk boo xam ni tuutil Yàlla ak yonentaam moom amul ñoo xam ni ñoo koy défendre. Waaye bu dee da ngaa tuutil nit, léegi nga gis dëkk bi moom mu ñëpp génn. Wax bii nga xam ne kii wax na ko tey muy waxu kéefër, genre wax yi ak genre bokkaale yi moo taxoon Yàlla yónni ay yonent. Lan moo tax Yàlla yónni ay yonent? Yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Quraysh mooy dañoo amoon ay yeneen yàlla. Comme waa jii di wax nu mu gëmee ni am na beneen yàlla, bal sax moom waxul ni dafa ne kooku mooy yàlla, kooku mooy yàlla la wax. Moo gën a garaaw sax bokkaale bi nga xam ni ñoom la Abu Jahli, Abu Lahab di doon def, parce que ñooñu sax au moins gëmoon nañ ni yàlla bu gën a màgg mooy ku nekk kaw asmaan, waaye dañoo amoon yeneen yàlla, dañoo amoon yeneen yàlla. Waaye kii moom dafa ne sax sëriñam boobu mooy yàlla far. Shirk bi nga xam ne dafa jege lool ab shirk Firawna, la hawla wala quwwata illa billah. Waaye loolu kenn du ci ngaan, kenn du ci wax. Umar Sall ñëw jël ab xadis bu leer, xaw ma nag ci ban contexte la ko waxee, xaw ma ci ban contexte la ko waxee, parce que xëy na tamit xadis yu mel ni du fu nekk lañ koy isaar, am na leneen lu gën a am solo. Ala kulli xaal, xaw ma nag ci ban contexte la ko waxee, mais nit ki mën na yor Saxihu Muslim di sharh xadis ba yegsi ci xadis bi. Su ma doon sharh tey Saxihu Muslim, su ma doon leeral Saxihu Muslim tey, ma koy jàngale ba àgg ci xadis bi, ndax damaa war a nëpp nëppal xadis bi de, dama koy leeral ala kulli xaal. Waaye nit koo xam ne dafa teg ay mbiram ci xadis bu leer naññ, boo xamante ni borom xam-xam yu werantewu ci xadisam, la mu wax am ay borom xam-xam yu ko wax, Imaamu Nawawi wax ko, Al-Azim al Abadi wax ko, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen wax ko. Lu tax ngawti ngawti wu ñu Nawawi? Waaye lépp ni ma ko waxee, bëgg a yàq daaw bokk mi la, bëgg a salir image am la, mais dañoo échoué te dañuy dëkk di échoué bés mu nekk. La ñu jéem lu ne du dox. Waaye la moo gën a leer lii, kii wax ay bokkaale yu leer te du kii kese. Am na ku fi taxawoon ne sëñ bee sàkk yàlla, am na ku fi taxawoon taxaw ne sëñ bee sàkk yàlla, am fa mu bokk, kenn ngawti ngawtiwu ko, kenn ngawti defuñu, yóbbuñu ko fenn. Lu gën a garaaw, yow kooku sax shirka ba sax gën a bon shirku Firawna, taxaw ne sëñ bi moo sàkk yàlla te xam nañ fu mu bokk, mais mosuñu koo ngawti ngawte. Tey naan Umar Sall moom moo sukkandiku ci xadis bu wër, firi xadis bi, ñu koy ngawti. Waaye dañuy sonal seen bopp, dañoo échoué. Umar Sall xafidahullah, yàlla ko yàlla sàmm, day continuer daawab, day continuer di tasaaroo. Tey ni sonal seen bopp, muutu bi ghayzikum, comme ni mu ko waxee.
Waa vidéo bi ma identifié, li ma ci bëgg a wax rek mooy yenn saa yi day nit dina jóge fale wax waxam koo xam ne day askanoo ci benn tariqa wala ci benn yoon rek ci yoon yi ñu xam ci réew mi, wax ay waxam ba noppi, ña bokk ca yoon wa daal di jóg taxaw ne li mu wax moom la concerné. C'est parce que loolu waxi boppam la, waaye ki nga xam ne moo sos mbir mi, maanaam moo jiite mbir mi, loolu du ay waxam, waxu ko. Loolu dañ koy faral di déglu baree bari, nga xam ne kon dañu bëgg a wax ne wax ji moom waa ji la concerné, loolu ngëm-ngëmam la wala pas-pasu boppam la, waaye nekkul ne mooy pas-pasu yoon wi. Bari na lool liñ koy dégg. Waaye vidéo bi ak audio bi ma gis ci kaw, am na luñ ci war a jàngate, ndax ki ci vidéo bi day wax ne li muy wax, ki sos mbir mi moom moo ko wax, moo ko bind, te nee na mbindum boppam la, loo xam ne dañ ko koo bindal, waaye mbindum loxoom la. Leer na ko nañ, te nee na gis na ko. Luy firndeel ne moom yonente yi moo leen féete kaw. Kon buñ demee ba jamono am ku bokk ku askanoo foofa jóg taxaw wax ci wolof mu leer nañ ne moom sëriñ bi moom moo gën yonente bi, ah kon jàpp naa ne lam ca dolli nag ne moom kii mooy yàlla ak yooyu noonu, moom loola sax waxuma ko, waaye xëy na li waxloo li ko wax loolu rek moo ko wax loolale. Waaye dama bëgg a wax rek ne bu taxawee ne sëriñ bi moom moo gën yonente bi, te kii wax na sëriñ bi ci boppam wax na loolu, kon loola day mel ni kon fam ko toxale du ay waxi boppam. Kon loolu laa mën a jàngate ci audio bi ak vidéo bi.
Waaye nag Oustaz Omar Sall, li mu leen wax rek mooy sunna daal. Wallahi ni muy demee sax ak ni ko borom bi subhaanahu wa taala yëkkati waatee temps yi, ñun ñëpp teg nañ suñ bët. Maanaam dëgg subhaanallah, jërul sax ñu leen di tontu. Liñ doon li benn waa di wax naan ay Oustaz Omar Sall sax moo koy wax, mu ne ñoom daal dañoo mel ni koo xam ne ñun dëkkoon ci Sénégal gi, dañ fiy nekk naan ay nan dañoo war a taal taxriis nangam nii. C'est-à-dire seen téere yi fi nekk ak seen sëriñ si wax ay tojaange yoo xamante ci nii, waxuma la, mais ñu ne ko fi ñukk di wax ay wax yoo xamante ci nii, c'est-à-dire ñoom dañ ñoo yeb quoi. Vraiment dañ ñoo yeb, vraiment dañ ñoo yeb dëgg, ñàkk ñoo teg fenn nag. Moo tax ku ma si jaakaaroo man di ma wax ay say wax yu ñàkk fayda, yow ma si wax sax wallahi ñii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.